Yàgg na jàpp ci événement yu mag yi. Voilà. Waaw, man ci laa yuuxoo.
Million ak fag yi rek ñoom seen yaram tàng.
Barki Rasul rek moo yuuxoo.
Ñu ne def nañ ci 2 millions.
Ne leen dóor fayu. Xanaa pël xam nga Chocopain? Yàgg nga lekk chocolat. Ah, xanaa pël yow xam nga Adja? Xam nga yow pël, xanaa xam nga Rita? Xanaa yow pël xam nga Mami? Xanaa yow pël xam nga Joker Seen? Xanaa xam nga Adja? Yooyu yëpp di ay produits yoo xam ne c'est des produits bien de chez nous.
Xam nga beurre bi tamit.
Beurre bi, ay waay, beurre bu saf ba.
Margarine.
Te tukku margarita. Rasulaay, tey moom du nu maye dara. Tey Balla Gaye ngi noonu ci biir oto bi toog fas kanamam di njàng njàng lu ah. Waa def sponsor am Adja. Ah, nga xam ni o desa ànd ak Idi, waaye maa ngi seen Serigne Mbacke Madina, sama Serigne moom tamit di ko yàgg ak dëgg-dëgg ak le champion Balla Gaye 2. Balla ngi noonu wàcc. Ah, barki Serigne Bamba, ñoom Youssou Ndour, ah, ñoom Gàkku de, gis nga fan si xoola employé ndeysaan, ah, ñëpp koy bëggee. Mais Doudou, xoola Balla Gaye 2, barki Serigne Bamba. Eh, mu ngi noonu di nuyoon teg ki nga xam ne moom mooy Ahmed Akel, di kilifa ak bërëb bi. Comme ni ñu ko waxee woon rek, noonu la ñu ko doxale, ànd ak Gàkku 2, ànd ak Youssou Ndour, ànd ak Serigne Mbacké, fas yéene dugg ci biir nag ngir jëli teranga yi nga xamante ne que Adja seqoon nañ ko ak ki nga xam ne moom mooy sponsor bi seen diggante ak Albourakh Events, jëm ci combat bi war a am le 21 incha Allah juillet fële ca arène nationale, ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Waaye Balla Gaye 2 mën nañu wax ne que mën nañ ko boole ci ambassadeurs yi nga xamante ne que ñooy représenté Patisen. Gis nga ñu ngi noonu di dugg ci ascenseur bi, ñu bàyyi ko muy yéeg, ñun gars yi jël suñu, après ñu yéegaat. Waa ascenseur bi man sama classe xamuñu ko. Gaynde gaa ngi noonu.
Voilà, sa produit mi ngi nii ah. Voilà.
Mu ngi noonu.
Voilà.
Produit Patisen yaa ngi noonu, maa ngi seen Chocopain, ah, di chocolat bi nga xamante ne que mag da ko bëgg, xale da ko bëgg. Maa ngi seen super kangu, neex ci ataaya, neex ci ñaw. Maa ngi seen kangu bi nga xam ne kangu jus la. Ah.
Cristal.
Ah.
Suukar bi.
Gis nga le beurre Adja. Ah, safal bi man.
Lépp Adja.
Ndeysaan, maa ngi seen Vital.
Jus kangu baa ngi noonu pour
Wala kangu bi jus bu saf bi. Kii pël yàlla boo laal kilo kilo dibi saaf.
Waaw.
Ba xooyoo. Jàmm rek.
Da ngay jàpp sa fili.
Balla Gaye, noo gisee produit Patisen?
Waaw, alhamdulilah, bu bañ la nuyoo, nuyu Sénégalais yëpp. Nuyu waa Patisen aussi tamit, sponsor yi nga xam ne vraiment dafa ñëw jàppale làmb, soutenir làmb ak leneen loo xamante ni aussi jaadu na ñu war ko jàppale, accompagner Sénégalais yi. Bëri ay employés aussi tamit fii ci gox bi, bëri ay Sénégalais, ay millions de Sénégalais ñoo nekk fii si Patisen di liggéey. Loolu rek doy na jaamu Yàlla. Gis aussi tamit muy accompagner jeunes yi. Am na ay jeunes yu fi liggéey, am na fi ay kilifa fi liggéey. Donc man yàgg naa fi ñëw, donc xam naa ko. Produit tamit aussi tamit nekk produit am importance fii ci suñu réew. Macha Allah.
Sénégalais bu xëy jëfandikoo ko.
Waaw, mënul ñàkk. Boo xëyee di nga laal beurre, baa nga laal chocolat. Ci masi beeg vinaigre beeg yooyu yëpp, macha Allah. Donc investir nañ fii ci Sénégal, ñu ngi leen ñaan Yàlla seen liggéey gën a yokk, gën a sell te gën a am importance ci réew mi. Te am na importance vraiment. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen, jàppale leen. Lépp li nga xamante ne rek sportif da koy soxla rek, ñu koy mën a produit sportif yi ak leneen li nga xamante ne du sportif sax.
Lu mel nii ci réew mi tey embauché, boo xoolee pratiquement li mu embauché ci ay doomu Sénégal kenn xamul nu toll. Mën nañu wax ni que ñu ngi contribuer au développement du pays wala au développement des populations. Tey làmb raaroon sponsor yi, waa Patisen ñëw dugalaat seen loxo. Keroog bi nga xabtaloo aalu, waa Patisen am ak woote ne may naa Balla Gaye 2 millions.
Waaw, c'est normal, parce que xam nga sport moom lii rek lay jëriñ, parce que produit yi genre du ma ne sax concurrence, parce que Patisen moom macha Allah dafa yàgg ci réew mi, mais kenn ku nekk ki nga ku sol sa sponsor. Bu sañoon mooy jël ndam li. Donc ñoom bu ñu sañoon tey ma jël ndam, te incha Allah dinaa ko jël. Mais dama leen xamal ne rek loolu la rek, waa Patisen dañoo am yéene ci nga xamante ni seen produit bu ko sol dañ lay gunge, dañ lay accompagner. Loolu la rek. Jàpp naa ne sponsor yëpp benn lañ, ndax lépp li nga xamante ni dugg ci biir làmb, di pousser làmb, di jàppale làmb rek, war nañ la mën a aussi tamit soutenir, sant la, gërëm la, di lay wax toujours rek, ñu lay won ne bu làmb xewle rek.
Ñu ngi lay ñaax pour nga ñëw ci làmb.
Waaw, ba ak dox la dem.
Ayca, sa adversaire sol li nga xamante ne mooy sponsor. Nga sol sponsor, sponsor am ne may na ko 1 million. Sa sponsor muy Adja, seen yaram tàng, ñoom ñu ne may nañ Balla Gaye mooy le lion de Guédiawaye 2 millions. Automatiquement, donte 2 millions moom, wax dëgg neex Yàlla, xaalis la. Ndax yor nga lu jox nañu lu ëpp loolu. Mais yëg-yëg la ak li nga xamante ne teraanga la, automatiquement nan la def ci yow?
Waaw, dompat ci sot la bokk. Xam naa dama yaakaar ne dañoo dompat rek bëgg ma sotle, te xam nga ku ne may naa dans le public 1 million ci sponsor bi nga sol. Mais ñoom lu ñu réagir rek loolu la ñu war a réagir. Donc pour wane seen bopp ne ñoom dañ fay nekk. Donc loolu dafay suqali aussi tamit lu làmb. Sponsor yi nga sol seen blouson ñëw ci bis bi, kii ne may naa kii nangam, kii ne may naa kii nangam. Léegi nag bu Yàlla dogalee tey nga bëree daan, sponsor bi lan la def?
Bëgg lay def.
Day gën a bëgg.
Gën a kontaan.
Gën a féewle sa kóllëre ak moom. Bu la mënee sponsorisé sax, même bu dul sax à cause làmb. Donc mu sponsorisé la, poussé la. Loolu la.
Mais loolu bi mu amee, xam nga ne kon waa Patisen ñaax nañ la.
Waaw, mais ñaax nañ ma tey, xam nga ñoom Patisen dafa yàgg ci réew mi, du Patisen tey, du Patisen du barki démb ak yooyu, yàgg nañ ci réew mi. Donc Patisen la boo xamante ne képp kuy Sénégalais xam nga luy Patisen. Donc vraiment kontaan nañu ñëw fii, kontaan nañu ànd ak yéen aussi tamit ci liggéey bi. Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal. Ndax aussi seen produit bu am ci Sénégal, boo leen ci defee seen devoir, def seen promotion, dina jëm ci kanam. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Gis nga sa adversaire démb ci entraînement?
Non, gisuma ko nag vraiment.
Balla Gaye, dañu gis keroog bi mu waxee Tapha Tine, Tapha Tine toujours benn baat la koy wax, mooy da nga ñàkk yàlla.
Non, loolu xam nga làmb moom, xam nga fii kenn ñàkkul yar, parce que nit ku nekk rek am nga ay waajur ñu yar la fi ñu war a yaree. C'est-à-dire que làmb bu fa nekkee, amul lenn loo xamante ne rek dañ koy laam-laam quoi, dañ ñëw pour mu neex. Te moom xam na ne moom Tapha Tine dafa ñëw pour mu neex, moom it dafa ñëw pour mu neex. Mais respect rek moo tax sama diggante. Waaw, loolu la rek.
Combat bu capital la Daba Koura.
Waaw.
Bu capital ci sa carrière.
Non, pas carrière, man combat bu ne bëri naa ko. Combat capital boo gis àdduna, Balla Gaye ko dee bëri. Waxal nag mun ngaa.
Kon bés bi jaaxalu la?
Non, munuma jaaxal.
Diisul ci yow?
Munuma jaaxal, mais bis bu ma fonk la.
Lu tax nga fonk?
C'est normal, dañoo jël lépp jox ko.
Ne moo mën, moo ëpp doole, moo la ëpp.
Dañoo jël lépp jox ko.
Delloo.
Moo ëpp doole. Moo gën a diis, moo gën a mën a xeex, moo nekk ci ay performance bu baax. Loolu ñu jël jëpp jox ko. Waaw, moo tax nee naa ko ba combat bi tax danga may gën a dolli lu bëree bëri bëri. Di ma yokk jom, xam nga, di ma gën a yokk sama entraînement, di ma gën a yokk lépp lu ma doon def. Te donc incha Allah bu bis baa dina xam ne lépp luñ ko doon wax rek, ñaax nañ ma loo xam ne sax buñ sañoon duñ ko teel a wax.
Mais dañoo gis signature yëpp, dañoo gis Balla day xabtal. Conseil la wala da nga jàpp ne noonu nga mën a signature ak Tapha Tine?
Non, xabtalu ma Tapha moom moo la gën a xam depuis 2013.
Signature Balla Gaye du yomb.
Maa ngi moom mos a yomb.
Te du mos a yomb.
Am di Moustapha xam ne signature bi du yomb.
Ah.
Bisul làmb ji aussi tamit du yomb. Waaw, loolu moom ma wax ko ma ñàkk koo wax, amateur yi tamit wax ko ñàkk koo wax, xam nañ ne làmb ju neex lañ jëm.
Nee na bu la nee puusal da ngay puus.
Non, loolu góor du ma ko wax. On dit vrai, on dit vrai moom, wax dëgg Yàlla.
Góor du leen di puusal nga puus.
Non, man sama papa mooy Double Less, ñoo ko Triple Less. Nekk champion d'Afrique bañ ñaan ko seigneur de l'arène. Doomam mënut a yaafuus, mënut a ñàkk jom. Te man ñàkkuma jom, yaafuusuma. Du ma ragal, du ma tiit, du ma dellu ginnaaw.
Mais confiance. Confiance.
War bi sifflé.
Ko bari ma ni ko la.
Ah, ndel man ko la, Ndel man ko la.
Omar. Wax nga ko sa biir wax nga ne dañu jël lépp jox ko. Mais yow sooy bëri ak Tapha Tine aussi, yow en personne, yow da nga jël lépp moom la sa bopp.
Dama jël.
Maanaam da ngay firi booy bëri ak Tapha Tine, donte bu yeneen combat yi da ngay firi.
Da ngay confiant quoi.
Contre Tapha Tine da ngay rakkaaju ak lan moo tax fi nga jaar ak moom?
Waaw, du loolu xam nga.
Wala nga xam ay faiblesse am?
Non, dama ko xam bu baax, dama ko xam même bu dul dama ko xam. Dama xam fu ma war a jaar, dama xam lu ma war a bëre ak moom. Du ma ci, je suis à l'aise, je suis à l'aise franchement.
Amoo benn pression ci combat bi?
Non, wax dëgg Yàlla amoo ci benn pression.
Lan moo tax?
Waaw, dañoo bëri yàgg bëri mbapat, daje mbapat, ma xam qualité am, xam lu bari ci moom. Waxuma en dehors que mystique, en dehors que leneen. Dama ko xam, maîtriser ko. Te bu boobaa bés baa di ngeen xam ne kii xam naa ko, maîtriser naa ko.
3-0 lay doon wala 2-1?
Incha Allah bu neex Yàlla, daan naa ko mbapat benn yoon, daan ko arène benn yoon, bii mooy troisième fois bi.
Tu seras le nouveau empereur.
Ah waaw, c'est ça, c'est ça la vérité.
Mais gis naa ci
Mais bu ñuy naan Balla dafa ragal Tapha Tine, loolu tamit du la naagu?
Non.
Kii Tapha Tine dafa ragal
Dafa ragal Balla Gaye.
Tapha Tine du mbër bu ragal. Yéen sax yéen a koy wax, mais léeg-léeg Dama leen naan yéen journalistes yi ak. Waaw.
Chroniqueur, tiktokeur.
Du ma ci boole de.
D'accord, maa ngi jégalu.
Waaw, dabbit ma ci de.
Maa ngi jégalu kon. Parce que àdduna noonu la. Amul mbër buy takk ngemb, amul mbër buy takk ngemb di ragal, loolu amul. Ëppante fi nag am na. Waaye ragal moom amul. Parce que ku ngemb dugg ci biir géew bi, ñëpp taxaw di la xaar ngay reyante, mënoo ragal. Mais ëppante fit nag am na.
Balla Gaye boo amee doole day réew. Ah, Pël seetlu nga loolu.
Tapha Tine du ragal.
Day réew.
Tapha Tine du ragal. Barki démb seetaan naa sama doom nga ma maama papa kii dafa réew.
Moom fayu na.
Moom laa lay boole.
Lan mooy objectif Balla Gaye ci combat bi?
Eh Balla Diouf, objectif bi mooy ñëw ci ak dal, ñëw ci ak respect adversaire bi, ñëw ci aussi tamit jëmmal bis bi, ñëw ci ampleur bi nga xamante ne aussi tamit bu ñu war a créer Sénégalais yi. Xam nga bu ma gàddoo fi roi des arènes, gàddoo fi ampleur.
Eh, mais Modou Lo mooy le roi des arènes ah.
Non, nekk naa roi des arènes. Exemple Àgguñu foofu.
kay, waaw, kay.
Nga mën a tooñ. Maanaam bu ma gàddoo fi roi des arènes, gàddu fi ampleur.
Ak belt bi.
Non, loolu leneen la.
Takk belt bi.
Balla Gaye bu jëlee empereur day conquérir titre roi des arènes wala empereur bi da koy doy?
Non, empereur mën na maa doy sëkk nag. Parce que nekk naa roi des arènes, damay nekk empereur. Mais pour le moment beneen roi des arènes sax bu ñëwee ma jëflante ak moom, jël deux rois des arènes teg ci ampleur.
Ñu gis Balla Gaye di rey boppam ci entraînement yi, lan moo waral loolu?
Balla Suivre bul ma yàqal.
Eh, ci koli. Eh, ci koli.
On va juste. Dem leen remise ba.
Yaa ngi doxal.
Dem leen, dem leen.
Léegi du ñëpp a dugg par contre.
Voilà, ñeneen ñi.
Après fii, voilà. Ok, installé. Ok.
Léegi
La banque. Ah mais gars yi foog ñu
Léegi ñoo leen ci biir.
Ana sa caméra bi?
Youssou demal.
Attends, attends, attends.
Non, non, nee na.
Kan mooy Youssou?
Non, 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 non.
Léegi yéen.